Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñu tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen njaboot. Ñu caab féete ginnaaw, Yàlla leen suñu borom génnee bañ jël siwaat suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fu actualité lamb nekk dinañ fa dugg waxtaane ko. Waaye ku ne xam na ni démb 2STV face to face bu mag moo fa amoon, doon dox ci diggante ki nga xamante ni mbokk yi mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Waaye ki nga xamante ni mbokk yi mooy Guy gi doon na fa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy gone ak benteñe gi Ada Fass. Liss Ndiago doon fa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Zos. Waaye face to face yi dafa amaat beneen face to face ci biir, muy face to face boo xamante ni kenn xaaru ko woon. Ñi doon laam-laamee combat bi taxaw na, taxawul. Waaye démb ñu gis li nga xamante ni mooy Liss Ndiago ak Ada Fass, seen ni ñu ni nga xamante ni mel nañ ko ci 2STV. Am na sax benn instant Liss Ndiago dox ba këpp li nga xamante ni moo nekkoon ci kanamu Ada Fass. Ñii ne moo ko tey, ñii na tey ko. Loolu yëpp nag dina leer. Moo waral ñëw fii ci Fass, fas yéene waxtaan ak waa kër Ada Fass, ñu wax li nga xamante ni loolu la ñuy waajalee seen combat seen diggante Guy gi ak li nga xamante ni xew na démb seen digganteeg Liss Ndiago. Waaye Aliou, laataa may commencé, damay nuyu sama benn jarbaat Khadija, di ko ndokkale bu baax a baax. Xale la, jigéen la, mais am na jom, macha Allah. Tey ji la war a wàcc li nga xamante ni mooy alxuraan, tey mu war a tari. Ñu ko ciy félicité bu baax a baax, di ko ndokkeelaat bu baax a baax, di ko wax noonu la, xale nga, bu la neexoon nekk ci yeneen, mais defoo ko, da nga topp say ndigalu waajur ba Yàlla def nga war a wàcc tey. Ñu lay ñaanal nga def ko ay années yu baree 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 bari, dem ba sa njaboot di ko def. Ñuy nuyu di félicité ay waajuram, Mina Fall sama mag, di félicité Aliou Dia papa, moom it seetaanu ko. Ñu leen félicité ñoom ñëpp ci li nga xamante ni moo xew tey. Aliou, doxal ñu xool gars yi lan la ñu wax ci Guy gi ak Liss Ndiago. Aca Aliou, topp mañ dem. Cheikh bi, siyaar naa la.
Maa lay delloo siyaar bu wér di la.
Tur bi naka la?
Daouda Kayta la, Daouda, waaw.
Daouda Kayta.
Waaw.
Bu Ada Fass.
Waaw, bu Ada Fass ñun, waaw.
Démb yaakaar naa demoon nga 2STV.
Waaw, demoon nañ bu baax, waaw.
Ngeen amoon face to face ak Guy gi. Démb nan ngeen gisee seen champion Ada Fass?
Waaw, ñun amuñu dara lu ñu gisee Ada Fass. Ada Fass ñun Ada Fass ñun amul dara lu ñu gis si moom. Entraîné la, Ada xale la.
Pare na.
Bañ a pare, Ada bu parewul woon dit waaw yow.
Noo gisee seen adversaire?
Déggu xanaa démbool, déggoo lu mu wax. Combat bi lu mu xaw a yàgg la moo xaw a sax sonal nii, mais Ada lamb bu yàgg sax arrangé wu.
Gis nga adversaire am?
Waaw, adversaire am gis nañ ko.
Guy gi daa décidé de.
Waaw yow.
Daa décidé. Xoolal kii naan du 100 franc.
Lu mu wax moo am.
Guy gi du 100 franc.
Déggoo Ada, ah déggoo démb lu mu wax. Ñun lu Ada Fass wax la ñuy dégg, ñun lu beneen mbër wax duñ ko dégg. Da koy duma daan ko.
Ah.
Billaay wallaay, da koy duma daan. Combat bi lu mu xaw a yàgg la nii, xaw a duré sax moo sonal mbër, mais.
Mais am na ñu ne Ada Fass day dalal xeli supporter yi.
Billaay wallaay, bi sapoo ngeen koy tëgal stade.
Maa ngi ñëw. Sa waay yaa xam di nga maa ngi ñëw.
Non, Ada Fass.
Mais démb lu xew ci biti?
Non, démb non, dara xewul, dara xewul.
Ah, démb tàng na de, dégg na.
Non, dara xewul, dara xewul. Waaw, dara xewul.
Zos Liss Ndiago.
Zos Liss Ndiago, loolu làmb la rek. Waaw, loolu du ma si wax loolu.
Wax doo ci wax.
Non, dara.
Dara.
Zos wax ak Liss Ndiago, Liss Ndiago wax ak Zos di dëpp. Mu mel ni tayu ko nag, xaw a fel li nga xamante ne mooy bagage yi Ada Fass. Ñii ne moo ko tey, ñii ne tayu ko. Yaa ngi ree de.
Waaw, nu may def ba du ma ree? Yow Liss lu mu fël noonu sax xamu ko. Ñun Ada Fass moom loolu sax loolu deuxième la si moom. Ada entraîné la gën a tal.
Mais Liss ba mu kajjee affaire bi.
Waaw, ba mu kajjee affaire bi defuñu dara. Ñun loolu sooy kiiwuñu de.
Liss Ndiago Ada Fass lan la?
Du dara, billaay wallaay, gars yi ñooy wax nii rek di kii, mais Ada Fass maanaam moom fu muy yoonam fu mu jaar si làmb ak lii sax bokkul.
Mais dégg naa combat bi taxaw na de, ku nekk laal nga de.
Ah, loolu de man sawaay man loolu daf ma desee wóor quoi, man loolu waaw.
Mais bëgg ngeen Ada Fass jël Liss Ndiago.
Du làmb.
Lu tax du làmb?
Sawaay waxal làmb.
Lu tax nga ne du làmb?
Ada Fass Liss Ndiago.
Daa mel ni mer na ci li ma ko wax de.
Non, merew ma la sax, mais dama xam ne du làmb, billaay wallaay, yow Ada Fass.
Mais Liss dafa prouvé de. Gis nga barki Demba Ndiaye li mu bëreeg Pokola.
Liss ba mu déclenché ba léegi benn pas la fi daan. Mi Naaru Soxaar, Naaru Soxaar xam kan moo ko mujjee daan? Siteu bu Ngor, di ko ñaanal ndam nag. Waaw, si combat am bi di ko ñaanal ndam, di ñaanal Di ñaanal mbëru Fass yëpp ndam.
Daanu Naaru Sogaas kese nag. Daan Ardo.
Waaw, di ñaanal bint ñeen.
Ay ñoom ren di seega.
Ñooñu ñëpp aada daf leen jéggi.
Ayca, am na solo, ñu xool ñeneen ñi.
Waaw, xoolal gaay yi.
Loo wax yow?
Ah, maa leen di nuyu di ziare ñëpp. Barki leeru alxuraan. Di ñaawlu dem si Liss Ndiago lu mu dox quoi. Di ko ne Baye Fall du doxalee noonu. Comprend ñooy Baye Fall leen, duñu tooñ. Te duñu nangu ku ñu tooñ. Billaa walaay, Liss wane wu Baye Fall démb. Ñoo Baye Fall doon nangu.
Mais li mu def dala met.
Non, lu mu def moom métti na ma. Comprend gi nga góor soo defee da ngay nangu assumer. Comprend nga fël affaire bi nga ni kon ko tey fekk Yàlla xam na ni yaa ko tey.
Mais est-ce que moo ko tey tam? Doon daw de.
Ñu xamante ne bu baax. Comprend ñu laajte leen, ñooy ay nante leen, dañu ay ngaaxa. Temps mi leen juddoo. Moom maanaam bale zara dañu ay temps leen juddoo. Ñun diggu bël ba leen dëkk.
Mais Liss Ndiago Ada Fass lan la?
Liss Ndiago Ada Fass maanaam booy bi dafa bëgg a coow. Soo bëggee coow da ngay jaar si ko xamante ne sa papa la. Ñun maanaam benn adversaire am jàmm gën muy Siteu. À part Siteu bëree ñu fa nit. Comprend ñu maanaam tey Liss Ndiago bu bëggee bëree mbëru Fass yi, kii mu ngi fii nii, Bente ñëw ngi fii, Siteu Banti ngi fii nii, Ibu Afia ngi fii nii, ay ñoon dun. Comprend boo yëpp yaa ngi fii nii.
Bëtam ji Ada la ko teg.
Ne si Ada la ko teg, mais ñun teguñu ko bët. Aadam ñun si kaw leen solo. Ñun suñu paree kii la ñuy jël. Eumeu Sène la ñuy jël ji si kaw.
Eumeu Sène.
Billaa wala Eumeu Sène.
Mais Liss Ndiago Ada Fass. Mais dégg naa avance bi ku nekk laal nga de.
Loolu ay waxu gaay la nii pour gaay neexal nii rek. Barkil alxuraani karim. Maanaam xam nga ni da ngay tim média comme ça buuse mi fanam di ko filmer ngay wax lu la neex. Comprend ñun maanaam suñu mbër ñoo xam nañ ko bu baax. Comprend am na lu fi jot a xew. Mais ñun duñu ay boy temps leen quoi, dañuy ngaaxa. Lu fi xew yëpp ñun xam nañ ko. Soo bëggee siiw rek nga commencé.
Jàmm gën moom nee nañ bu ngeen jëlee avance bi di ngeen ko rëcc.
Waaw, loolu ñu ñoo ko wax, ñu xamante ne démb laajte leen ci biti lu mu mujjee.
Ci biti lu fa am?
Ñu ay ngaaxa.
Ci biti daa am lu fa am.
Barki leeru alxuraani karim, ñun démb xamante nañ ci biti.
Ci biti 2STV.
Waaw, démb de laajte leen fii.
Wala moo fa xew?
Laajte leen ñun démb.
Maa woon ci biir.
Waaw, yaa woon si biir, ñun ci biti ñu nekkoon.
Wala moo fa xew?
Wala ñun laajte leen ñun fa dawal. Ah, barki leer alxuraan, fii soo fi waxee sax nga may tim média nii xam nga ma loolu.
Ada Fass ak Liss dañoo daje woon ci biti.
Ada Fass Liss ñoon tajewuñu, ñun mbër sant ñu ko xeex. Ñun ñoo sant, ñun ñoo soxla. Ñun mbër daal xam nga lan lañ ko sant? Si kaw stade, jour stade na yëngal si suuf, ñun ñu pëndal si kaw. Loolu kese lañ ko solo.
Mais dafa am kenn koo xamante ne neen deuxième face to face bi du nekk Ada Fass Gouye Gui, Ada Fass Liss Ndiago lay doon.
Waaw, loolu pour la la yow, pour la ñu bëri ay Liss Ndiago.
Non, nee na maanaam Gouye Gui ngeen di signatural, mais bu ngeen ñëwee Liss du ngeen ko may jàmm.
Waaw, Liss ne ko Liss maanaam ñun Liss France Ada Fass la, barke alxuraani karim. Rakam Laurent Ndiago xamante ne bu baax. Laaj ko bu dofi, soo ko laajtee bu dofi rek xamante ne.
Xamante ne.
Barki leer alxuraan.
Macha Allah, tegal sa baaram foofu ma.
Waaw, mu ngi noonu.
Loo wax yow?
Ah, maa ngi sant gars yi, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, waa Ndakaaru, maa ngi nuyu waa Ndakaaru yëpp. Waaw, ak kii boy bi nii nu koy sax Siteu bu Ngor. Yal na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Waaw, ak Caatu Maintenant, Caatu Maintenant, yal na ko Yàlla may ndam. Maa ngi nuyu waa Ndakaar yëpp nuyu.
Ada Fass Liss Ndiago.
Ada Fass Liss Ndiago, ñun booy woo noonu suñ.
Derby la de.
Booy woo suñ tuutànk la. Du Siteu di wax lañ koy wax moom. Siteu di wax dañ koy wax. Kii sunu rakk la, na bàyyi waaram ñëw. Kii ñoo ko mun fuuf.
Bilaa teg ni Ada Fass moo mën Liss.
Liss Ndiago kan la bëreel, kan la daan?
Liss daan na Ardo.
Ban Ardo?
Daan na Sogas.
Ardo ñaata minute laa ko daan?
Daan Rendi Sega.
Ñaata minute laa daan Ardo? Mu ko fooyee.
Mu daan ko.
Ah, ñooñu noonu.
Da ngaa daan Zos, mu am combat ak Zos.
Ah, na prouvé si Zos.
Bu prouvé si Zos ngeen may ko sax.
Non, may moo ko sens. Na bàyyi waaram ba ci kanam.
Yéen ñaar ñi nee nañ combat bi taxaw ne ñii na taxawut, mais la moo tax fu ngeen daje mu metti?
Booy moo bëgg a def dër bi te maanaam moom du dër bi, maanaam xool na bay waaram ba ci kanam, man a Siteu ñooy dër bi.
Mais est-ce que du li ngeen faraloon Pok, est-ce que du nekkul li ngeen faraloon Pokola tam loolu moo ko.
Poko Mbaam il faut ñu faral ko, ñun suñu deret la. Poko Mbaam fii la Fii la juddoo, ñun suñu deret la.
Pànk na de Aliou, kii moom moo gën a pànk.
Comprendre, am nañ droit faral Poko Mbaam. Ñun maa ngi Force la, parce que ñun ñoo ni dañoo jógee fi dem stade.
Ada Fass am na droit faral Poko Mbaam.
Comprendre?
Dégg ñu di wayal Pokola.
Waaw, Pokola parce que jàmbaar la te ñu dañoo bëgg jàmbaar. Dégg nga kii lu ma nee nañ gi nga Baye Fall, Baye Fall moo gën a neex a nekkal si àdduna. Comprendre nii soo ko wanee taalibe moo la taalibe, billaahi da ngeen di mën a ànd. Mais Liss Ndiago dafa nangu nit ñi woon nit ñi taalibe. Liss Ndiago Barki leer alxuraan, Liss Ndiago ne ko fu ñu daje maa moom day métti.
Wanewul taalibe. Yow mi?
Man mi ne ko billaahi wala taala 2 ans maa moom ñu bëre.
Ah.
Billaahi wala taala caatu bol ba ngi nii.
Caatu?
Billaahi wala caatu bol ba.
Ah, Ada Fass jàmbaar la. Billaahi.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Noo ko gisee dem face to face am ak Gouye Gui?
Ah, dem moom ñoo moom entraîné na daal. Lu ma gis moom Gouye Gui moom combat bi ñu ñoo ko moom billaahi. Ñu ne Gouye Gui du combat barki alxuraan.
Yéen a kanay combat.
Waaye ñun ñu ne Eumeu Sène la wala Siteu sax barki alxuraan.
Mais am na xale bu leen teg bët ngay dem ci ñoom Eumeu Sène ak Siteu.
Kooku ah drapeau Fass dafa dis si jëmu boppam.
Ci Liss.
Barki alxuraan. Liss Ndiago moom kii nii la, moom moo Siteu bu anti la. Barki alxuraan. Moo indi xoolal moom Siteu bu anti la ñuy négocier nii. Na de aada xoolu ko barki alxuraan.
Aada xool Liss.
Waaye ñu nañ ko xool.
Mais dem foofu tàng na de, dégg naa.
Waaye foofu fa la tàngul de.
Ci biti tàngul.
Ci biti tàngul moom.
Non, yéen da ngeen doon face to face ak Gouye Gui, mais dafa mel ni yéen ak Liss Ndiago waroon a face to face. Nu mu fa demee noonu?
Waaw, Liss Ndiago dafa ñëw foofu noonu di jéem a kii nii. Moom daf ñu teg bët mais ñu xooluñu ko. Barki alxuraan billaahi.
Mais gëm na ni bu leen jàppee daan leen de, gëm na ko de.
Noonu la ñuy daane. Ñu ngi koy xaar moom balaa muy bëre ak ñun sax, balaa muy bëre ak ñun na dem bëre Siteu bu anti ba pare, boobu daane Siteu bu anti daan ñoom bendenge ah ñu doog a bëre ak moom barki alxuraan billaahi. Ñun buñ naree bëre ak moom sax dañuy bàyyi làmb moo ñu gënal billaahi.
Gars yi ne buñ naree bëre ak Liss bàyyi làmb.
Buñ naree bëre ak Liss dañuy bàyyi làmb billaahi.
Mais dégg naa avance ñoom ñaar ku ci nekk jot nga.
Avance aada jëlul benn avance. Jour affaire ba mu xewee laa dem gaale aada ma ñëw laaj ko na jël na avance, mu ne ma jëlul avance. Barki yàlla.
Bu jëloon avance nag?
Bu ko jëlee avance moom kese mooy dem bëre.
Du ngeen ko topp?
Waaye kam moo koy topp, moom kese moo koy bëre ji. Bu jëlee avance bi. Ñu laaj nañ ko lu leer naa ñu mu ñëw ne jëlul avance. Ñu suñu yoon nekko du si. Foofu ba jëlee avance moom Siteu la. Bu bëreewul foofu noonu Siteu bëreewul foofu noonu ak kenn. Barki alxuraan.
Macha Allah.
Billaahi.
Am na solo. Kontaan nañ ci yow.